Ndax xale yi fu ñu toll ñu ngi seetaan ay film yoo xam ni film rey la, film ay gangster, film yoo xam ni lañ leen di jàngal mooy violence. Ba tax xale boo gis fi ñu toll daanaka ci violence lay dox. Da ngay gis ñaari xale yuy dox ba yàgg da nga gis kenn jël xeer dóor morom ji. Fan la ko jëlee? Wala mu defar fett ñuy fettante, fan lañ ko jëlee? Bañ fi jëlee peine de mort booba la crime yi gën a takarnaase. Bu doon ku rey ñu rey la, bala ngay rey da nga xalaat ay yoon yoon. Bu doon ku fuq bëtu jaabur ñu fuq sa bët, bala ngay fuq bëtu jaabur da nga ko xalaat. Bu doon ko jël alali jaabur ñu dagg sa loxo, bala ngay jël da nga ko xalaat. Walakum fil qisaasi xayaat. Qisaas ci la dund gi nekk.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant suñu boroom subhanahu wa taala, di seede ni moom rekk mooy buur, kon moom rekk la ñuy jaamu, ndax moom rekk moo am lu mu faye kenn ëllëg yowmal qiyaam. Di seede ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ndaw li mu yónni woon ci nun, muy ndaw loo xam ni mat na sëkk ndaw, wàññiwul dara ci liñ ko yónni woon, lépp la jottali ba mu jot sëkk. Di seede ni moom dong la ñuy roy ci ni ñuy jaamoo sunu boroom. Mbokki jullit yi, képp kuy seetlu mbaa ngay déglu da nga gis ni jamono yi nu toll, journal yeeg télé yeeg mboolem jumtukaay yi ñuy tasaare ay xabaar, ñi ngi tasaare ay xabaar yoo xam ni xabaar yu daw yaram la, ay comportement yoo xam ni yu wuute lool ak comportement ab jullit, wuute lool it ak yar bi nga xam ni moom lañu yare woon sunu niti réew, muy réew moo xam ni niti jàmm lañu, niti kersa lañu, niti jom lañu, niti teraanga lañu, niti nangoo liggéey te jàpp seen njaambur lañu. Waaye tey bu ñu seetloo li ñuy gis mooy loolu yépp dafa mel ne dafa naax saay. Nit ñi màmm jëm ci lépp loo xam ni lu violent la, violence, di rey nit, dagg ay cëram, jël alali jaambur, ci façon yoo xam ni façon yu doy waar la. Te Yàlla suñu boroom subhanahu wa ta'ala waxoon na ni wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam. Nee na képp koo xam ni rey na benn bakkan bu jullit te tay ko dey, kooku dey na xam ni payam mooy jahannam, moom rek moo koy xaar. Te nee na wa ghadiba allahu alayhi, Yàlla dana ko mere lool, ndax Yàlla bu doon sonn dañuy wax ni li mu daj ci doomu aadama ba defar ko, yow nga ñëw faagaagal bakkanam ak li ci Yàlla daj lépp. Bu fekkoon ni Yàlla kuy sonn la, waaye Yàlla ni mu defare doomu aadama ak lim ci dëxëñ lépp ci ay sekkareem, yow nga ñëw xaw benn bis nga faagaagal loolu lépp, Yàlla nee na loolu ku ko def day danaa la mere lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni lan yazaala al muminu fi fusxatin min diinihi ma lam yusib daman xaraaman. Nee na ab jullit du dañ di nekk ku féex lool ci diineem, yaatu ca lool, am ca jàmm lool, diine ja sell lool, mat sëkk, fileeg tuurul deret joo xam ni waru koo tuuru. Mu dellu wax ni awal ma yuqda bayna annaas yawma alqiyamati fi dima. Nee na yawma alqiyam li ñuy jëkk a réglé Diggante nit ñi, li ñuy jëkk a régler ci seen diggante ñoom mooy deret yi ñu tuuroon. Yàlla li muy jëkk a régler ci nit diggam ak moom mooy julli, waaye li muy jëkk a régler ci nit ñi seen diggante, li mu ciy jëkk a régler mooy deret yi ñu tuuroon. Ci lan lañ ko tuuroon? Yonent bi ne woon na daañ dem ba bis ñëw, kenn du xam ku dee, doo xam lu la rey, waaye ki la rey itam du xam ci lan la la rey. Foofu lañ toll léegi. Nit ñi di rey, duñu xam ci li ñuy rey, ñi ñuy rey itam duñu xam ci lan lañ leen di rey. Loolu nag am na ay facteur yoo xam ni moo ko waral. Ba ci jëkk mooy fasaadul aqida, mooy pas-pas yu yàqu yi. Pas-pas yu yàqu yi, yonent bi boo gisee bi mu ñëwee Makka ba am fa 13 at di woote, woote wu lu dul ci pas-pas, parce que xam na ni pas-pas mooy fondement lépp. Pas-pas yu yàqu yi moo waral lenn ci facteurs yi nga xam ne moo waral yii. Pas-pas yu yàqu yi moo tax njabar tasaaroo, moo tax buxaaba tasaaroo, moo tax lépp loo xam ni luy niru jinne ak ay surgaam, loolu moo tax mu tasaaroo ci biir société bi, ndax pas-pas yu yàqu yi. Nit ñi doylootuñu Yàlla, gëmatuñu Yàlla, waaye jibarkat yi, ku am soxla, ku am problème, ci jibarkat yi ngay dem. Dootoo dékk sa loxo Yàlla, waaye ci maaman yi ngay dem. Ñu boole la ak say bokk, boole la ak say dëkkandoo, boole la ak société bi. Loolu moo tax yonent bi ni woon képp koo xam ni dem nga ci gisaanekat, mu wax la luy xew ci yow, moo xam tey la wala ëllëg la, mu waxal la luy xew, nga gëm ko, fileeg 40 fan loo julli Yàlla du ko nangu. Kon pas-pas yi yàqu yi kon moo waral loolu tasaaroo. Fen bari, yonent bi ne woon na jullit du fen. Loolu moo tax sàcc bari, yonent bi ne woon na jullit du sàcc. Laa yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min, wala yazni zani xiina yazni wa huwa mu'minun. Jullit du fàcc, jullit du sàcc, jullit du fen. Kon pas-pas bu yàqoo, borom mën naa sàcc, mën naa fen, mën naa iñaan, mën naa noonoo, mën naa tooñ, mën naa jël yëfi jaambur, mën naa am njaburuk dal ci dereti jaambur, tuur ko ngir koom mu mu soxla ci moom, ngir alal ju muy wut ci moom, wala lu muy daw ci moom, tax mu tuur deretam, ndax pas-pasam moo yàqu. Loolu nag li koy faj du dara lu may delluwaat yaraat nit ñi ci na leen mag ñi yare woon, yar ba fi mag ñi bàyyi woon, ci jom, ci kersa, ci nangoo liggéey, ci jàpp sa njaambur, ci jaamu Yàlla, ak nangoo sonn, nangoo ñaq. Loolu la ñu yare woon ndaw ñi fi nekkoon. Waaye loolu ba mu dañee, ñu bëgg lu yomb, bëgg a am alal te doo sonn, bëgg a tedd te nanguwoo liggéey, faaw nga def njaaxum. Loolu moo tax lii li koy dindi mooy delluwaat ca yar bu njëkk ba rek, nañu yare woon ndaw ñu jëkk ña rek, ñu yare woon ko ndaw, ñu yarewaat ko ndaw ñu mujj yi. Ba ca des muy ci yi koy waral mooy ñàkk liggéey. Ñàkk liggéey bokk na ci li koy waral mooy tayeel ak xeeb. Bu fekkee ni da ngaa tayeel, bu fekkee ni da ngaa xeeb lii, bu fekkee da ngaa yàkkamti sa wërsëg, yàkkamti lu egseegul, loolu boo ko defee man ngaa dugg ci njaaxum. Ndax bu fekkoon ni pas-pas bu yàqu bi nga xam ne moo lal lii lépp, li yonent bi waxoon ni ma min nafsin manfuusatin taxruju min addunya hatta tastakmila rizqaha minha ala fattaqu llaha wa ajmilu fi talab. Loolu bu fekkoon ne pas-pas boobu mu ngi ci yow, nga wóor ni bala ngaa génn àddina li nga moom ci alal da nga ci jot, ak noo ci mën a jotee da nga ko jot ci jotin wi nga xam ni mooy wi lislaam gërëm, ci jotin woo xam ne jotin wu dagan la. Doo sàcc, doo rambaaj, doo njuuj njaaj, doo wor, doo def lépp loo xam ni dafa safaanoog njàngalem diine, doo ko def ngir bëgg a am. Ndax xam nga ni du la tax a am loo warul woon a am. Li nga war a am itam kenn mën la tax, mën la tee nga jot ci. Kon wax dëgg du tee nga jot ci li nga war a am.
Fen du tax nga jot ci loo xam ni waruloo koo am. Ba ca des ci koy waral, ci yi waral violence yi, bokk na ca sàngara ak drogue bi nga xam ni ndaw ñi baree baree bari soobu nañ ci léegi. Da ngay dem ba yàgg dañ lay wax ni la mbirum drogue moom kooku dootul jafe-jafe. Xale yi dañ koy jokkalante ni ñuy jokkalante kaasi ataaye, noonu la ñuy jokkalante drogue fii nu toll. Ci façon bu nekk nag, nga xam ni ñi nga xam ne ñooy def ay études wax nañ ni 70% ci crime yi nga xam ne mu ngi am ci wàllu rey mu ngi delluwaat ci dorog. Crime yi am 70% yi mu ngi dellu ci dorog, ndax xale yi fi ñu toll daanaka dañ leen yombalee la dorog bi ak li nga xam ne mooy ñoll mi, niñ leen ko yombalee, nga xam ne boo amee 100 francs sax mën a doroge wu, boo amee 100 francs mën a naan sàngara. Loolu njaaxum bu rëy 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 la jur. Loolu nag li koy dindi mooy ñu delloo si waat rek njàngalem lislaam, xale yi ñu formé waat leen, xoolaat suñu système éducatif bi, système bi ñuy jàngalee, ñu xoolaat ko bu baax. Suñu programme yi ñuy jàngal suñu doom yi, dañ ko xoolaat bu baax. Programme boo xam ne daanaka mën ngaa wax ni ci indépendance ba léegi li ci soppiku bariwul, soppiku bariwul ci programme bi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci école yi. Loolu nag li mu tabax ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Programme yooyu ñi ñu génnee ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët, lu dul ñi nga xam ne Yàlla dimbali na leen, ci ñoo xam ne Yàlla dimbali na leen ñu yaroo woon ci ay këri daara, wala Yàlla dimbali na leen seeni waajur orienté leen ci yenn orientation yoo xam ni dana leen permettre ñu mën a mucc ci li nga xam ni moom la noon bi indi. Noon bi mu indee programme am, bàyyiwu ko ak ñun dem, mais da cee daf noo formel ñu koy jàngaleel programme boobu. Ñooñu itam formé ñoo xam ne bu ñu fi jógee ñooy continuer di véhiculer programme boobu. Programme boobu ba léegi moo fi nekk. Li ko fiy jële nag mooy ñu am fullay nun kat type sénégalais bi nu soxla nii la mel. Pour nu am ko nag faw lii lañ koy jàngal, lii lañ koy former, formation bii lañ koy defal ngir fileeg 20 ans. Ndax itam nag changement du am ci bayna ashiyatin wa duhaha. Génération bi nga xam ni ñoo nekk primaire, ñooñu ngay former fii léegi 20 ans, 25 ans, 30 ans, ñu nekk ay responsable, ñoom ñoo lay defal changement. Mais changement mënoo koo def ci ñii ma fi fekk ñii lay defal formation pour changer leen. Déedéet, mënoo nekk. Kenn du changer ab réew ci noonu. Réew ci programme lañ koy changer. Dem la demal ci dragon noir yi, les japonais ak asiatique yi d'une manière générale, demal ci ñoom, xoolal bañ bëggee changer seeni réew nan la ñu def, changer seen programme, tëju exécuter ko. Moo tax résultat bi gis nañ ko tey. Ñun nag ba léegi dafa mel ne dogaguñu yoon wi. Ba ca des mooy wasaa'ilul i'laam, mooy jumtukaay yi tasaare xabaar ak jokkoo xarala yu bees yi. Yooyu itam joué na rôle bu négatif ci li ñuy gis léegi, ndax xale yi fu ñu toll ñu ngi seetaan ay film yoo xam ni film rey la, film ay gangster, film yoo xam ni lañ leen di jàngal mooy violence. Ba tax xale boo gis fi ñu toll daanaka ci violence lay dox. Da ngay gis ñaari xale yuy dox ba yàgg da nga gis kenn jël xeer dóor morom ji. Waaw, fan la ko jëlee? Wala mu defar fett ñuy fettante, fan lañ ko jëlee? Réseaux sociaux yi moo formé jiil boobu, génération boobu nga xam ni tey ñooy jël paaka fekk nit ci barabu liggéeyukaayam, ñu jamat ko ba mu sedd guyi, ñu jël alalam dem.
Loolu du yaru suñu réew, xamuñu loolu. Loolu lu jóge ci biti la, waaye jógewul ci biir réew mi. Ko defee ba ca des te mooy bu mujj bi, te moom nag mën nañ ko ko delloo lu baree baree bare ci facteurs yi, mën nañ ko ko delloo. Lu tax lii sax fi, mën nañ koo delloo ci lii mooy lan? Daaful qawanin arradia lil mujrimin, maanaam ay loi yu sévère yoo xam ni mën naa tëyee loxob ñiy def lii. Loi yu sévère. Loi yooyu nag problème bi ñaar la. Benn bu njëkk bi day delluwaat ci loi yi ci seen bopp, ndax loi yi ci seen bopp ki ko tëral du ki defar nit. Ki defar nit tëralul loi yooyu. Ki defar nit loi yi mu tëral ni yii moo mën a gérer société nit, loi yooyu dañ koo teg fële. Am suñu loi bopp yoo xam ne ñun ñoo ko xalaatal suñu bopp. Mu ngi mel ne nga dem pharmacie jënd médicament, gis notice ci biir mu ni la nii la ñuy jëfandikoo garab gi, nga ni kii dafa juum, yow nga jël ko jëfandikoo ko autrement, da ngay dee, da ngay dee de. Buñ la nee benn ngay jël, nga ni benn mënumaa faj, fukk lay jël, fukki comprimé lay naan, da ngay naan ñibbi àllaaxira. Loolu mooy li dal ci sunu loi yi. Yàlla ba mu tëralee ay loi am, walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab, loolu la waxoon. Waxoon ni bind naa ci ñi leen jiitu woon, société yi leen jiitu woon, sant leen ni anna nafsa bin nafs, an nafs bin nafs, wal ayn bil ayn, wal uduna bil udun. Ñu ni déedéet, loolu dafa soxor. Waaw, dafa soxor. Bañ fi jëlee peine de mort, booba la crime yi gën a takarnaase. Bu doon ku rey ñu rey la, bala ngay rey da nga xalaat ay yoon yoon. Bu doon ku fuq bëtu jaabur ñu fuq sa bët, bala ngay fuq bëtu jaabur da nga ko xalaat. Bu doon ko jël alali jaabur ñu dagg sa loxo, bala ngay jël da nga ko xalaat. Walakum fil qisaasi xayaat. Qisaas ci la dund gi nekk. Ku def ñu def la, loolu mooy tax nit ñi dund. Ndax benn bakkan bu rey ñu rey ko, mbiram jeex na. Waaye benn bakkan bu rey ñu bàyyi ko, mu reyaat ñu bàyyi ko, mu reyaat ñu bàyyi ko, mu reyaat ñu bàyyi ko, kañ? Waaye benn bakkan boobu rey ñu rey ko, fihi xayaatun li nufusil uxra. Kon loi yi, problème bi ci loi yi ci boppam. Beneen problème bi ci application bi la. Da ngay def crime, ñu jàpp tëj, fu ne intervention yu jóge fa, moo xam ci homme politique yi lay jóge, moo xam ci sëriñ si lay jóge, moo xam ci notable yi lay jóge, fu nekk la intervention di jóge. Kii sama jarbaata wala kii jarbaatu diwo wala kii taalibeb diwo, kii nangam ak nangami diw la. Yooyu moo fi war a jóge. Loi waru la am kumba am ndey, kumba amul ndey. Boo amee problème, liñ lay jëkk a wax, problème bi fan la? Ñu ni barab sàngam la, ministère sàngam la. Ñu ni ah, foofu la diwa fa nekk, fa la diw nekk. Waaw, loolu la ñu njëkk a xalaat. Kan moo fa nekk? Taarifu ahad. Waaw, taarifu ahad mooy xam nga ndax am na koo xam ci barab sàngam. Culture boobu ñu yar ko ci nit ñi, culture sama àq pour ma jot ci faaw ma Am loxo bu gudd, mën na maa tooñit fexe ba mucc ci tooñ gi ci loxo bu gudd wala benn coup de téléphone. Xanaa kooku ngeen tey xamuloon ni nangam nangam, ñu ne ah bon. Loolu dana jur beneen violence. Mooy man bu fekkee ni bu ñu ma jëlee sama àq, ma dem fa ñuy laaje àq, du ñu ma ko laajal. Bu ñu jëlatee sama àq, du ma demati foofa, maa koy laajal sama bopp. Te bu ma ko laajalee sama bopp muy beneen violence. Kon mbokki jullit yi, yii xew ci réew mi, nit ñi ñuy rey bi damin baarit, di jël seen alal, di dogale nit ñi, di leen agressé, yii yépp résultat wu système la, résultat la. Pour mu jóge fi nag, faaw ñu revoiraat système bi, doxalin wi, delloowaat ko ci orientation ki bind nit ñi, xam lan mooy jagal seen société, mu wax ko, ñu lànk teg ko fële. Bu ñu bëggee mucc, faaw ñu delluwaat ci kooku laaj ko. Wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Maisha danka mënul weesu lii. Kenn amatu sécurité ci sa alal, ci sa yaram, ci sa njaboot. Ku nekk yaa ngi tiit, yaa ngi fér-féri. Boo génnee yaakaar ni sa bakkan danañu ko jël, sa njaboot gi nga wan gannaaw, boo leen wanee gannaaw jàpp ni danañ jël seen bakkan. Ñuy sàcc xale yi, di torturer jigéen ñi. Lii ba kañ? La Omar ibn Xataab waxoon ni xeet wii dara mën leen a defaraat lu dul la defaroon ña leen jiitu woon rek. La leen defaroon mooy lan? Kitaab Allahi wa sunnatihi, dellu ci téere Yàlla bi. Téere Yàlla bi nag du fi jóg ba faw, te ku ko wan gannaaw it gis ko rek, ku ko wan gannaaw rek gis ko. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla na nu Yàlla wan dëgg ba nu xam ne dëgg la, mu dimbali nu ban man koo topp, mu won nu caaxaan ak neen mi bari lool, naqaree xam lool. Yàlla na nu ko Yàlla wan te xamal nu ko, te dimbali nu ban man ko fee bàyyi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci sunu réew mi. Yàlla na Yàlla dellu si sagos nit ñi, ñu del siwaat nekkat ay nit, ndax ñi ci ëpp ay bàyyi ma lañu fi ñu toll, ndax jëfi bàyyi ma rek la ñuy jëf. Bàyyi ma mooy koo xam ni lekkam ak naanam jaral na ko rey moroomam lekk mbaa mu naan. Ñaari xar ngay fekk ñuy mbëkkante di xëccoo ak lekk, wala ay bëy ñuy xëccante lekk di mbëkkante. Waaye nit warul mel noonu. Nit warul xëccoo alal di rayante ak di dóorante. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Allahuma aiz al islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din wansur ibadaka muwahhidin. Allahuma man aradana aw arada biladana aw arada dinana bisu fa ashghilhu fi nafsihi waj'al kaydahu fi nahrihi wa tadbirahu tadmiran alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa qumu ila salah.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix.
Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mooy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am nañu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp xat na.